وغافر الذنوب وساتر العيوب، مجيب دعوة المضطر إذا دعاه، وكاشف السوء عمن ناجاه. ألا له الخلق والأمر وهو على كل شيء قدير. سبحانه من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وأصلي وأسلم على قائدي وقدوتي سيدنا محمد، أول الناس خروجا إذا بعثوا، وخطيب الخلائق إذا وفدوا، ومبشر القوم إذا يئسوا. الأنبياء قد سكتوا لنطقي، والعالمون قد اعترفوا بحقي، وكلام خيره قبل كلامه لا ينفع. وجواب ربي لنبينا: قل تسمع واشفع تشفع. فسبحان من فضله من الفضائل ما فضل، وكساه من حلل الفخر الجم ما جمل. جمع الله بيننا وبينه في جنته، وأحيانا على كتابه وسنته. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne mooy régler problème yi. Yàlla nee na mufarrijul kurub man la, du kenn, man la. Yàlla nee na problème yi ngeen am, kenn kenn mënu koo régler ku dul man. Kon ñu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne mooy régler problème yi. Aussi ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne ku lottu, ku feebar ku nekk, nee na sa ñaan man maa koy nangu. Nee na boo demee ba jaaxle, feebar boo xam ne mënoo ci dara, bor boo xam ne mënoo koo faj, nee na bul ñaan kenn, ñaan ma man. Nee na boo demee ba jaaxle, kenn taxawu la, gisoo kenn, Yàlla mu ne xanaa rek maa fàtte, maa ngi nii, ñaan ma. Nee na problème yi tege seen kaw, nee na kenn du ko dindi, kenn du ko teggi ku dul man Yàlla. Alaa lahul xalqu wal amru wa ala kulli shay'in qadir. Xanaa xamu leen ne lépp Yàlla la. Yàlla nee na lépp attan naa ko. Amut man loo xam ne dossier boo xam ne man Yàlla dana agsi ci sama loxo te duma ko mënta régler, man amut. Nee na ñuy wax li ñuy wax maa ngi koy dégg. Yàlla nee na ñuy wax maa ngi dégg li ñuy wax de. Nee na aussi ñu noppi xam naa seen secret. Nee na ñuy wax maa ngi dégg li ñuy wax, mais ñu noppi tim xam naa li ñu bëggoon a wax te waxuñ ko. Nee na na ngeen jàpp ne yéen ñuy dund ñëpp nag seen wërsëg man maa ko yore. Wa man aasha fa alayhi rizqu. Nee na bu ngeen dee itam kenn du leen jël de, maa leen di rey, mais bu ngeen dee aussi ci man ngeen di ñëwaat. Wa man maata fa ilayhi munqalab. Nee na lépp maa ko téye man Yàlla, maa koy contrôler. Ñu ngi julli di sëlmal ci sang-sang yi nga xam ne ñun choisiruñ benn chauffeur bu dul moom. Oto bi muy dawal rek ci la ñuy dugg. Nee na ku dugg ci oto boo xam ne yonent bi conduire ko doo dem. Yonent boobu nga xam ne buñ demee ba dekkal jaam yi, yow mu baax ñëpp taxaw, nee nañ discours bi kan mooy jël discours keroog? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njëkk a génn, mooy jël discours bi.
Bu ñëpp taxawee ci kanam Yàlla mu dekkal leen. Te yonent bi mooy njëkk a génn de. Bas yonent bi mooy njëkk a génn, balaa kenn génn ci suuf yonent bi mooy génn. Te bu ñëpp génnee ba taxaw, Yàlla dana wax ak jaam yi, waaye boobaa yonent bi lay jox parole, na ko waxal. Aussi yonent boobu mooy bégal nit ñi bu ñu demee ba tiit ba jàq, kenn ku naan nu may def, yonent bi mooy bégle. Nee na yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne adduna bi yëpp reconnaître nañ personnalité am ne dëgër na. Ñu ñuul ñi seede nañ ne personnalité am dëgër na, ñu weex ñi seede nañ ko, Europe, Asie, amul fooy wàcc doon fekk laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Kan moo liggéey loolu? Ñu ne sang bi. Yonentu yëpp wax nañ, waaye kañ lañ noppi? Bi yonent bi waxee rek lañ noppi. Bi yonent bi waxee la mboolem yonent yi noppi. Isa ñëw na, wax na lu bëree bëri. Moussa ñëw na, wax na lu bëree bëri. Ibrahima ñëw na, Nuux ñëw na, waaye bi yonent bi ñëwee wax la seen wax yëpp, waxuñ ne baax a tudde. Moo tax il faut ñu bàyyi xel ne yonent yi Yàlla moo ne nañ gëm ñëpp, nañ dëggal ñëpp. Waaye nag bi Alquran ñëwee, Yàlla nee na mboolem li ngeen amoon fële, indil naa leen ko fii, waaye dama ko gën a oyofal. Atte bi fële dafa diisoon. Diine yu njëkk yi seen loi bi dafa taroon, dafa métti woon. Yàlla nag mu ne gis naa ne daal gis na ci jaam yi, yonent bi ñëw na oyofal ko. Moo tax mu ne ko inna haada la fi suhufi l ula, suhufi Ibrahima wa Moussa. Foo nga bàyyi sa xel, waxuñ la nga bañ catholique bi de, non, non, non. Yàlla nee na ku la respecté, respecté ko. Alquran moo ne la lan yanaala Allah luhumuha, Alquran moo ne la laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Nee na ku nekk maa ngi lay dénk nga sàmm sa relation ak nit ki. Waxul jullit bi, ak nit ki la la wax, nite insaniya. Alquran nee na mosuma saaga benn diine, mosuma ŋàññi benn diine, bëgguma ngeen noonoo seen biir ci question diine, parce que daf ne wa nadau mawazin al qist li yawm al qiyama fala tuzlamu nafsun shay'an. Nee na bés penc damay teg balance bi, lu waay indi rek ma delloo ko ko. Kii lii la gëm, lu ci soyoon. Yàlla nee na lakum diinukum waliya diin. Bul noonoo ku nekkul jullit. Islam mooy wax yow ne la waxuma la nga noonoo kenn de. Islam ne dama bëgg nga am ak ñëpp jàmm, respectel ñëpp, fonkal ñëpp, teralal ñëpp. Li ci des nag man nga bàyyi ma ko, gëmal li nga gëm, nga bàyyi ko mu gëm li mu gëm. Ñuy julli ci yonentu boobu nga xam ne Yàlla moo ko gënal, yëkkati ko, jox ko Alquran, téere bi nga xam ne bi mu ñëwee ci la ko wax ne ko inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñu bëri juum nañ ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Zikr boo ko déggee mooy Alquran. Yàlla ne ko man maa ko wattu, waaye nag wattu gi ma ko wattu, maa ngi ciy wattuwaale yeneen téere yi, parce que yeneen téere yi li ci réeroon yëpp, gaa yi bëgg koo réeral. Yàlla ne ko danaa la ko leeral ci téere bii, ne ko inna hada la fi suhufi l ula, suhufi Ibrahima Moussa. Boo bëggee xam li nekkoon ci téere yële te fekke woo ko, xoolal Alquran. Maa ngi sécurité téere yi jiitu, waaye nag sécurité boobu mooy ne mboolem loi bu fa nekkoon indi naa ko, tegal la ko ci Alquran, waaye nag mu gën a oyof, waaye mu gën a oyof. Kon Alquran moo ñëw défendre mboolem diine yi, défendre mboolem religion yi, défendre mboolem prophète bu Yàlla ma si yónni, ne la amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Nee na boo gëmee yonent bi, weddi benn yonentu rek, sa gëm matatul. Isa da nga koy gëm, Moussa da nga koy gëm, Ibrahima da nga koy, ñëpp da nga ko leen di gëm. Parce que même yonent bi loolu la ko Yàlla diine la ko digal: sharaa lakum min addiini ma wasa bi Nuuhan walladi awxayna ilayka wa ma wasayna bi Ibrahima wa Moussa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu. Kon nit ñi dañuy tàqalikoo lan la? Ñu jàng ci Alquran, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah. Yàlla nee na weer yi nga xam ne Sidna Omar moo ko tëralee noonu ci xereñam, ne jullit ñi il faut ñu am taarix pour xam ni ñuy jëflantee. Nee na def naa ko 12 weer. Mais am na ci ñeenti yoo xam ne nag Yàlla nee na bëgguma sax ngeen xeex ci. Weer wi nekk nii Ci la bokk muy commencement ati jullit ñi ci suñu waxin, muy commencement at boo xam ne ci li ñuy xamee ne 12 weer yi nga xam ne ci la jullit ñi di dépendre. Xam nga jullit ñi dépendre ci weer yooyu, mais wax kese la. Jullit ñi kañ ci weer yooyu sax la ñuy gën a dépendre. Moo tax ba léegi islam di la waxee ne bàyyi li leen nit ñi di wax te jógewul ci alquran, bàyyi li leen nit ñi di wax te jógewul ci alquran. Xam nga tamxarit, ci weeru tamxarit lañ nekk, ñu ne la mooy weer wu njëkk ci weeru jullit ñi, mais boo xoolee ñu bëri sax weer bële lañ gën a xam ci weer bii. Moo tax islam mu ne la man liy jëriñ nit ñi rek laay xool. Xam nga alquran ne liy jëriñ rek laay xool, liy jëriñ rek. Islam day bañ mutaxayis, maanaam mutaxayis ça veut dire mooy lan? Mooy ne ñun neen wala ñoo moom lii wala ñoo jagu. Non, nee na lépp loo xam ne day jëriñ, intérêt la bay jël. Téléphone bi ngay defar bi nga amee nii, yow di ko liggéey. Yàlla mu dafa am loo xam ne bu ngeen ci accès mu leen di jëriñ rek, jël leen ko. Benn waaye da nga ñëw mu ne la 27 mai, mu ne la du ma jëfandikoo weer boobu, nga ne ko mais lan la? Benn arab bu xaw a kii dëgg rek mu ne la weeru tubaab, nga ne ko non, non, man du ma compter ci weer boobu. Non, mu ne wen compter ci weer yëpp, parce que weer yëpp Yàllaa leen moom. Ñu jógee ci ponk bu rëy, juróomeeli ponk ci islam. Déglul de, alquran mooy wax yow, bàyyi sa xel bu baax a baax. Alquran ne la bu ngeen jógee ci jaamu Yàlla rek, liggéey leen. Fa ida faragta fansab wa ila rabbika farxab. Waxu la nga tëdd nelaw de. Daf na la bu ngeen bàyyeekoo ci jaamu Yàlla, liggéey leen. Fa ida faragta fansab wa ila rabbika farxab. Ñu jógee ci aj, dugg ci at mu bees. Yàlla ne jaamu ngeen Yàlla, aj ngeen, wër ngeen, nanga mën a, waaye bu ngeen paree dem leen ngeen liggéey. Bu ngeen paree dem leen ngeen liggéey. Ñuy ndokkeel umma islamique bi yëpp ci respect bi nga xam ne respecté nañ ko, lu Yàlla wax ñu def ko. Aj leen, ñëpp dem aji. Mali aji nañ, Nigeria aji nañ, Sénégal aji nañ, adduna bi yëpp jóg dem ci benn néeg. Lu tax? Ñu naa suñ diine moo ñu ko sant. Est-ce que gis ngeen yonentu boobu? Non, gisuñ ko. Est-ce que gis ngeen yonentu boobu? Gisuñ ko. Waaye daal ñun am nañ gëm-gëm, li ñu wax ci alquran ne dëgg la, ñu ngi dem aji néeg boobu. Xam nga confiance passé wul loolu. Ma ne confiance passé wul loolu. Néeg boobu nag am lu ci Yàlla wax, attention, am lu ci Yàlla wax. Yàlla ne na bokk na ci li waral ngeen mën a dem aji, mu leer leen ne da ngeen di dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Bu la leeree ne boo demee da ngay dee, bul ñëwaat, bul dem, bul dem. Moo tax arab yi il faut ñu defaraat seen taxawaay de. Maanaam islam daf ne li gën a fort mooy bakkan bi. Bala ngaa invité nit, da ngay waaw fi may invité nit, ñaata place moo fi ne? Ñu ne la 1000 personnes, ñu ne ah, il faut nga respecter 1000 personnes yooyu de. Waaye bu fekkee dañuy fay xaalis, dina nga ne ubbi leen, ubbi leen, ñi ñëw. Waaye boo leen dajalee nii ñiy dee comme ay weñ nag, Yàlla mu ne la boobaa non, waxuma la nga aji de, waxuma la nga dem dee de, dama la nga dem pour jëriñu. Wa azin fi nnaasi bil hajj yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia. Alquran la pourtant de, mu ne ñëw leen ngir ngeen jëriñu, ngeen xam lu ngeen xamutoon, gis lu ngeen gisutoon, gis lu ngeen gisutoon, def lu ngeen defutoon. Waaye waxul ngeen ñëw dee de, non, non, non. Moo tax suñu état yi il faut ñuy bind lettre type di wax ak arab yi ne leen islam dafa fonk doomu aadama. Moo tax Yàlla ne waa Màkka am ngeen responsabilité bu mag boo xam ne teg naa ko seen loxo, maanaam ngeen di teeru ay bakkan, ay jullit yoo xam ne dañuy ñëw ngir jaamu Yàlla. Léegi nag islam mu ne la, mu ne ma tegal la benn civilisation organisée boo xam ne fi ngay jaar. Mooy lan? Mooy yow mi nga xam ne yaay gàttanu nit ñi, nga xam ñaata nit nga mën a gàttanu, ñaata nit ñoo mën a ñëw aj ci jàmm, dem ci jàmm. 1000 personnes baax na, waaye bu fekkee yow leer na la ne 1000 personnes la, nga def ko 3000 ngir jaay ay visa wala nang wala bàyyi nit ñi, wala yow amoo capacité gérer loolu. Léegi ponk boobu nga xam ne farata la, ban position lay taxawee ci islam? Yàlla mu ne la toogal. Ñu ne sëñ bi de ru aj bi la bëgg a neenal. Non, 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 pourtant alquran la de. Islam moo ne la lépp, bépp jaamu Yàlla boo xam ne dafa nar a lor wala ay conséquences mi ci, même boo fekkee sax boo jógee Kaolack di ñëw Dakar, diggante bi gars yi mën nañ laa dab, gaañ la, heural am na, mu ne la toogal. Gannaaw boo ñëwut Diass doo tukki, te yow diggante Kaolack ak Diass am na problème boo xam ne mënuñ koo régler, mu ne la aj bi toogal. Moo tax il faut ñu xam Ne li gën a fort du kaaba gi de, li gën a fort mooy nit ki. Li gën a fort, Yàlla mu ne li gën a fort ci li ma bind du kaaba gi de. Yàlla ne li gën a fort ci li ma bind mooy doomu aadama. Nee na benn liir rek, benn xale bu ndaw rek moo gën a fort lépp. Alquran moo wa laqad karamnaa bani aadama. Moo tax ñoom il faut ñu bàyyi seen xel bu baax a baax, xam ne nit ñi ñëw tamit, daggewuñ ci garab. Yàlla dañuy jàngal ba léegi ci alquran, mu ne la du ngeen jëm kaw mukk, du ngeen avancer mukk ci wax. Nee na ñuy wax duñ mës a féetee kaw ñiy jëf. Demal ci alquran, Yàlla mu ne ñooñ Daawuda, mu ne leen: i'malu, i'malu, liggéey leen, ala Daawuda shukran. Mu ne su ngeen bëggee nag ngeen sant Yàlla, Yàlla sant leen, ngeen gërëm seen borom, seen borom gërëm leen. Alquran mu ne leen benn yoon rek laa leen gisal, mooy yoonu liggéey. Mooy lan? Mooy i'malu, liggéey leen. Yàlla mu ne boo xoolee ci alquran, jaza jaza yi moo ëpp ata ata yi. Mooy ñëw nekk jaza moo ëpp mooy ñëw nekk ata. Maanaam fay, Yàlla nee na kii liggéey na ma fay ko, moo ëpp fuuf ñi nga xam ne ata yi Yàlla daf leen a may te liggéeyu. Ba léegi nga ciy déggee ne alquran la non, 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 la budda min al amal. Moo tax ñu ne la wax bi dafa war a néew, liggéey bi gën a bëri. Wax bi dafa war a néew, liggéey bi gën a bëri. Yàlla may ñu réew moo xam ne nee nañ 18 millions personnes, waaye 5000 ñoo ci liggéey. 5000, 5000, maanaam ñi ci am diplôme mën a toog ci bureau liggéey, matuñ million wala 5000 la ñuy toll. Nga gis ne 17 500 yëpp ci lu ñuy liggéey, taxaw ci mbedd mi, def lii, suul bukki, suuli bukki, liggéey nangam ak naam. Mu ne ñooñu nag borom xel dëgg moo mën a jëflante ñoom de. Barki démb rek, barki démb rek leer na ne ay junne, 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 junne ñi ngi fayeeku te liggéeyuñ. Alquran mu ne la déedéet, mu ne loolu baaxut de. Mu ne loolu mooy tilka idan qismatun diza, loolu mooy séddale boo xam ne maanuwut, erreur la, man day indi jafe-jafe. Citizen nga, man may citizen, nga am carte d'identité, ma am carte d'identité, ñu am benn kees boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yow ngay jël te man jëluma, loolu nu mu tudd? Moo tax alquran mu ne bu leen lorante seen biir. Mu ne bu leen lorante, maanaam li nga daan jël te moomoo ko, même bu ñu ko jëlee, mu ne bul mer, parce que na la leer ne ni nga ci amee xàq la ci ki amee xàq. Alquran ne ki liggéey toog bureau liggéey, kooku moo war a fayeeku. Waaye toog sa kër, sol costume, def li la neex, bu weer dee nga fayeeku. Alquran mu ne ba léegi bu leen gaañante seen biir. Bu leen gaañante seen biir. Islam ba léegi di la jàngal, mu ne la bëgg naa nit ki nga xam ne day xalaat. Benn nga, ñaar nga, mbooloo ngeen, mu ne masnaa wa furaada summa tatafakkaru. Islam mu ne ñooñu nga xam ne dañuy cëb tëb rek jël benn décision, mu ne dañuy dugg ci erreur. Alquran mooy wax yow, damaa bëgg nga déglu discours alquran. Nit ñi li ñuy wax dañuy jéem a nax, mais alquran li mu wax mooy dëgg. Nee na la bul mës a jël benn décision te summa tatafakkaru. Alquran mu ne da ngay xalaat: sama doom loo xam ci lii, sëriñ bi loo xam ci lii, sama jabar loo xam ci lii, samay conseil loo xam ci lii. Mu ne nga boole xalaat yi nag, nga xool ban moo ci gën. Waaye maay borom kër gi rek, ñu xëy rek ne nañ togg maafe. Mu ne non, non, non. Mu ne del wax ak nit ñi, summa tatafakkaru. Ba léegi alquran di namm sa xel, ne la ñaari mbir la nit ñi soxla, ñaari mbir, na nga ci bàyyi xel, ñaari mbir. Nee na fu mu amul rek nit ñi daw bàyyi la fa. Nee nañ yërmaande ak jàmm. Ñaari la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko na nga concentré wu ci ñaari mbir. Yàlla mooy wax yonent bi ne ko maa ngi lay yónni mission bu sensible, bu garaaw, mais pour nga am ci résultat, ñaari mbir, ñaari yére ngay sol. Saa su ñaari yére boo ko summee rek, nit ñi dem bàyyi la fa. Mu ne ko Yàlla, yonent bi ne ko waaw, ñaari yére mooy lan? Mu ne ko sécurité ak yërmande. Jàmm, jàmmaleel nit ñi, yërëm leen. Yàlla ne ko walaw kunta faddan ghalida alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza. Xoolal alquran discours am ni mu neexee, mu ngi jàngal yonent bi. Maanaam njiit bu nekk booy déglu alquran rek, jarul ngay am conseil sax, alquran mi ngi lay conseil na yonent bi. Xoolal yonent bi ndam li mu am rek. Déggoo commencement xutba gi ne la wal aalamuuna qad i'tarafu bi xaqi. Nee na àdduna bi yëpp ñoo reconnaître personnalité yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba si ñoo xam ne duñ julli sax bind nañ ci moom ne dëgg, dëgg, dëgg kii njiit la.
Waaw, mais téere bu mel noonu nga am ko exemple, mais doy na. Naka la def nag ba gars yi respecté ko, reconnaître personne? Ñu ne ko, Yàlla ne ko ñaari yére ngay sol. Jàmmal nit ñi, yërëm leen. Jàmmal nit ñi, yërëm leen. Yàlla ba pare ne ko, Yàlla ba pare, Yàlla ne ko doy, da nga ñaan de. Yàlla ne ko da nga ñaan de. Mu ne ko nu may ñaane? Mu ne ko in tansurullah yansurkum. Xam nga in tansurullah mooy bu ngeen dimbali ko Yàlla. Borom xam-xam ne Yàlla mënoo koo dimbali ko lu may ci buntu ñaan. Yow Yàlla, Yàlla ma may lii, yow Yàlla, Yàlla ma yombale lii, yow Yàlla, yow Yàlla, yow Yàlla. Waaye nag mu ne borom xam-xam yi ne nañ yërëm nañ ki nga xam ne gëmul dara. Yërëm nañ ki nga xam ne gëmul dara. Benn borom xam-xam bu mag moo doon wax naan bëri na lu jafe ñi ñaan ba mu yomb. Bëri na lu jafe ñu tàllal suñ loxo di wax yaa rabbi, yaa rabbi ba mu yomb. Moo tax Yàlla mu ne la in tansurullah yansurukum. Bu ngeen dimbali ko Yàlla, min baabi du'a, min baabi du'a, ud'uuni astajib lakum. Parce que Yàlla moo ne il faut ngeen di bind ay demande. Yàlla moo bëgg loolu. Yàlla ne maa bëgg sama jaam yi di ma ñaan. In tansurullah yansurukum. Yàlla di ñu wax ba léegi tamit ne na ngeen di bàyyi xel awlawiyaat. Awlawiyaat dafa jar a bàyyi xel. Awlawiyaat mooy lan? Mooy tusbaar mënta taxaw, imaam war a jiite, ngay julli naafila. Maanaam bu iqaam taxawee rek, bàyyil sunna. Yow amoo droit dugg ci jumaa ji naan da ngay julli, parce que imaam bi taxawal na ba pare. Loo déggee ci wax ji, maanaam farata, maanaam dañoo bëgg nit ñi namm seen xel, ñu way réew mi bu ñuy wax, nit ñi bu ñuy wax, nañ xool l'essentiel, li nga xam ne mooy farata bi. Waaye yow julli taxaw, farata taxaw, ngay wax ci sunna. Ba léegi mu ne Islam ne na moytu leen jikko yooyu, maa ngi leen koy moytuloo. Da leen wax li nga xam ne, da leen jëf li nga xam ne mooy l'essentiel, mooy farata bi. Ki taxaw war a dee, feebar, nañ ko faj ba pare bala ñoo julli wala ñoo lekk, parce que pour ñu inqaas bakkan boobu. Xale yi nekkuñu dugg ci gaal gi ba léegi di dem. Damay laajte de, xale yi nekkuñu dugg ci gaal gi ba léegi. Ñi ngi wax tey rek ne 30 personnes wala lu ko ëpp dee nañ. Ngir lan? Ñàkk rek. Nañ waxante dëgg. Ma ne wax ji nañ ko wax mu leer, ñàkk rek. Ku sa yaay tiim ne la ñëpp tekki nañ, yow kañ ngay tekki? Xam nga mère yu bëri ñoo rey seen doom yi: kañ laay dem Màkka? Kañ nga may tabaxal kër? Ah, boo ko waxee góor mu dem dugg ci géej gi. Kañ la ñuy tekki ñun? Sama doom, kañ la ñuy tekki? Ñëpp tekki nañ. Moo tax il faut ngeen bàyyi xel. Góor boo ko waxee yéen mu dugg ci géej gi. Ba pare Yàlla wax na leen wala taqtulu anfusakum. Li ngay daw lan la? Yàlla ne bu leen rey seen bopp. Parce que rey sa bopp mooy ne mu leer na ne boo duggee ci gaal gii mën ngaa dund, mën ngaa dee, nga dem dugg ci. Mais kañ aaya bi yow lay waxaat, wala taqtulu anfusakum. Bu leen rey seen bopp. Bu leen rey seen bopp, xale yi, bu leen rey seen bopp. Parce que Baay Ñas wax na ci benn tukkeem, mu génn taxaw ci bunt bi, mu ne yow Yàlla, mu ne ko naaw, mu ne ko yow mi ma doon wattu bi ma tëddee sama lal bii, gëm naa ne su ma yéegee tim yaa may wattu. Maanaam ki lay wërsëgal France wala Paris wala Italie moo lay wërsëgal fii. Gëmal sa bopp, gëmal sa réew. Ki lay wërsëgal foo mën a nekk. Sëñ bi nee na yow Yàlla, yow mi may wattu ma tëdd sama ngegenaay, sama néeg bii, mu ne inna alladi yaxfazuni fi xasaadi huwa alladi yaxfazuni fi lxawaa ida arada. Mu ne ko bu ma demee ba tàqali ko suuf, yéeg ci kaw asamaan, nekk ci ay wen avion muy tër, mu ne ko sama confiance jeexu ci yow ba léegi. Gëm naa ne yow mi ma doon wattu bi ma tëddee sama lal, même su ma yéegee ci kaw avion, yow yaa may wattu, parce que yow yaay même Yàlla mi. Waaye nag discours bi di la jàngal gëm-gëm ak doylu, alxinaa xina nafs. Waaye tey ma tekki force, dugg ci géej nga dee, sa papa ñàkk la, sa yaay ñàkk la, say mbokk ñàkk la. Alquran nee na wala taqtulu anfusakum. Ñu sant Yàlla bu baax ci réew mi ñu Yàlla may. Toujours xutba mooy lan? Yonent bi salaam, Yàlla ne ko waxal ak nit ñi pour ñu yee, pour ñu comprendre. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi. Damaa bëgg alquran ngay leeralal nit ñi, nga leeralal leen, leeral leen seen tolluwaay, li ci islam wax lan la. Yàlla moo ne yonent bi dara taxut, dara taxut ma jox la alquran lu may nga leeral nit ñi position yi ñuy jël. Président position yi muy jël, lu ci alquran wax. Ministre bi décision yi muy jël, lu ci alquran wax. Monsieur le maire décision yi muy jël, lu ci alquran wax, pour jullit ñi xam ñoom niñ leen di téyee naka la. Moo tax déggal sa kilifa mu ne la toujours, mu ne la njiit bi yeewu dëgg, mu ne bàyyi naa gars yi ñu choisir. Mu ne la bàyyi naa gars yi ñu choisir. Qaala alladina galabu ala amri, maanaam ñi ëpp suñu waxee ne wii rek wax naa wii. Ba léegi ñu ne loolu respect la.
Waaye Yàlla mu ne la déedéet, mu ne ko du noonu de, parce que sawaa'un alayhim andartahum am lam tunzirhum. Yàlla ne yonent bi nga waare ak nga ñàkk a waare amu ci yow de, ci ñoom, mais pas ci yow, parce que yow lañ jox lettre bi. Yàlla ne yonent bi yónni wu ma ñële, yónni wu ma ñële de, yow laa yónni, yow laay laaj, yow yaa war a chef, yaa war a jël décision. Mais nag sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum, yemoo na ci ñoom, mais pas yemoo ci yow. Mu ne ko mënuñoo jël benn décision, benn xaraar lu may yow sang bi da ngaa xam, da ngaa yëg, da ngaa d'accord, parce que ëllëg yow lay laaj de. Yar ak responsabilité duñ benn. Yàlla ne ko lii sa cër jël ko, parce que boo ko bàyyee gars yi ñi def ci leneen, ëllëg yow lay laaj. Ëllëg yow lay laaj. Ba léegi Alquran dañuy jàngal ne ñu wax naa ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen fi ñuy tëjee xutba gi ne ki gën ci yéen mooy kan? Yonent bi mooy wax de, mu ne kenn ku ne da ngaa bëgg a gën. Xanaa xamoo sama maam mooy diw. Yàlla ne yonent bi ne la noonu waxee ma foofu de, maay DG nangam ba léegi. Mu ne non, non, d'accord ma foofu de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy kiy jëriñ nit ñi, xayru naasi anfa'uhum. Xayru naasi anfa'uhum. Nee na ki gën ci yéen, ki nga xam ne moo gën, parce que boo waxee moo gën nag, diw ma naa wax diw moo gën ci ma, noonu man maanaam ki gën ci Yàlla, te ki gën ci Yàlla mooy gën ci nit ñi. Yàlla nee na ki ma teg loxo, nga xam ne défendre ko man la war, yaa ngi dégg, yokku alalam man la war, yokku fanam man la war, parce que Yàlla ne maa am ci kooku intérêt. Ban intérêt la am ci moom? Parce que man jaam yi dundal leen, ñu lekk, ñu naan, ñoom man la war. Léegi kii nag dafa ñëw représenté, kon man maa koy défense. Yàlla mu ne kooku kan la? Yàlla mu ne kan mooy ki nga xam ne soxlawu takk téere, soxlawu dem ci seen, mu ne anfa'u, mu ne kii jëriñ nit ñi rek. Yàlla mu ne kii jëriñ nit ñi, maa ngi ko bàyyi sama bët, fa innaka bi a'yuninaa laa koy def. Soo defee benn réseau pour indil ko problème, Yàlla mu ne ma couper réseau bi, parce que lu tax? Yàlla mu ne daf maa amal njëriñ. Yàlla ba njëriñ la amal? Mu ne gisoo ni muy def ak sama jaam yi, alalam mi ngi génnee, xam-xamam mi ngi génnee, jàmm mi ngi koy jox nit ñi, parce que jëriñ bi du xaalis kese. Mi ngi defar. Moo tax Islam di la jàngal ne la, booy wax, waxal jàmm wala nga noppi. Waxul li nga xam yëpp nga wax ko de, déedéet, wax yi dafa bëri. Waxloo wuñ leen, dañ ne la waxal lu baax, fal yaqul xayran aw li yasmut. Dëgg la, yaa ko xam, dëgg la, li nga xam leer na, mais bu fekkee boo ko waxee muy indi problème, Islam ne la non, bu ko wax, parce que Islam bi nga gëm moo la wax ne la man kaana yuminu billahi wal yawmil fal yaqul xayran aw li yasmut. Sooy wax rek, waxal loo xam ne day jëriñ, même bu nekkee dëgg, bu leeree am nga preuve yi, mais su fekkee boo ko waxee muy indi problème, Islam ne non, bu ko wax. Moo tax waxkat yi, Islam mi ne, mu ne na ngeen wax luy indi jàmm, luy dalal, luy leeral, luy baax, luy jëriñ nit ñi. Waaye xuloo ngir saboté, xuloo ngir suufee, xuloo ngir intérêt sa bopp, nangam ak nangam. Ñuy wax ñëpp dañuy xëccal seen bopp. Yàlla mu ne ñooñu mere naa leen de. Mu ne ñi nga xam ne dañuy ruubee di fo ci xeli nit ñi, di génne information boo xam ne wérut. Peuple bu mel ni Sénégal nga toog am xel mu rëy rek bëgg leen a teg ci fitna. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñooñu da nga jàkkaarloo ñoom de. Ñooñu Yàlla dana jàkkaarloo ñoom, parce que Yàlla mu ne jàmmaluñ nit ñi. Yàlla mu ne jàmmaluñ nit ñi. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi ci période boo xam ne yow yaa wax ne danaa ñëw wàccee leen ndox mu nekk njëriñ, ma ubbi suuf mu génne leen ay gàncax yoo xam ne rizqan lakum. Yàlla mu ne cadeau bu jógee ci man. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan, taw bii Yàlla bu mu yàq, Yàlla defar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan ñaan naan sayyiban nafia. Gis nga yonent bi dafa amoon fasaxa, mu ne Yàlla ko Yàlla may taw buy jëriñ, parce que am na taw boo xam ne du jëriñ, taw inondation du jëriñ. Yàlla mu ne Yàlla ñu Yàlla may taw boo xam ne day jëriñ. Yaa Allahu yaa Rabbi, suñuy njiit Yàlla nga leen dëgëral, Yàlla nga leen jubal, Yàlla nga leen may tawfiq. Yaa Allahu yaa Rabbi, suñuy njiit, suñuy président, suñuy ministre, suñuy maire, képp koo xam ne yaa ngi liggéey réew mi te sellal, yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga ko may tawfiq. Yaa Allahu yaa Rabbi, ku bëgg lu baax ci réew mi, Yàlla nga ko dimbale. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla na ñu musal ci nga xam ne dañuy wax rek ngir yàq. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan, Sénégal lañu am, amuñ beneen réew. Nañ bàyyi buñ ñomee Sénégal yi ñuy kaas, buñ ñomee Malien kaas leen, buñ ñomee Gambie ke, mais Sénégal, réew mi Sénégal yi rek ñoo ko mën a amee. Mënuñoo jox benn poste bu dul Sénégalais. Buñ ñomee Sénégal yi ndokkeel ko. Waaye nag kañ nga war a kaas? Islam mooy wax ak yow, kañ nga war a kaas?
Ñu ne nommé nañ koo xam ne amul nationalité sénégalais, ah, boobaa mën ngaa kaas. Waaye diw lañ nommé, carte d'identité Sénégal, li ngay kaas lan la? Li ngay kaas lan la? Xanaa yéene woo ko ko. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla nag ñu may ñu yéenante jàmm. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu bëgg, Yàlla ñu may ñu bëggante. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci soxor. Soxor mooy lan? Mooy teraanga bi, pourquoi kii di ko am, pourquoi man awma ko? Ah, pourquoi kii di ko am? Yaa Allahu ya Rabbi, yooyu yëpp ay xol yu gàkk la. Yaa Allahu ya Rabbi, xol yu gàkk yooyu Yàlla nga ko fóot mu set. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may sécurité suñu réew. Yaa Allahu ya Rabbi, Mauritanie, Yàlla nga fa def jàmm. Yaa Allahu ya Rabbi, nee nañ problème fekk yaa ngi koy dégg, muccoo ci suñuy doom. Ñu fa suñu Yàlla ñu may mujj ko rafet. Yaa Allahu ya Rabbi, suñuy niti diine, suñuy xulafaa, Yàlla nga leen dëgëral ci diine, Yàlla nga leen may ndam. Respect bi ñu leen joxoon, ku ko bëgg dindi, Yàlla boo ko mën. Yaa Allahu ya Rabbi, suñu niti diine yi, respect bi ñu leen joxoon ak gëdd bi ñu leen jox, ku ko bëgg dindi, Yàlla boo ko mën. Yaa Allahu ya Rabbi, ñi tëdd ci kaso yi mënuñ faa génne seen bopp, Yàlla nga leen dimbale ñu génn. Yaa Allahu ya Rabbi, ñi feebar, Yàlla nga fëgg seen bopp ñu jóg. Yaa Allahu ya Rabbi, ñi am bor, Yàlla nga ko faj, mën nga ko. Yaa Allahu ya Rabbi, say jaam a ngi nii, yaakaaruñ kenn, ñaanuñ kenn, taxawuñ ci buntu kenn. Yaa Allahu ya Rabbi, yow yaay ki tabe, yow yaay ki baax, ñi ngi taxaw sa buntu. Xam gi nga xam suñ soxla doy na wëlis ñu lay ñaan. Yaa Allahu ya Rabbi, Yàlla nga faj aajo yi ci ni nga ko bëggee, ci nu mu gën a gaawee, bi jaay salaatul jumaa. Wax nañu àjjuma ri nangu ñaan, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu na, Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم أمن أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا رشيد. بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام.